Ok, maa ngi la ko doon wax bi ñuy door, jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci parti bii di coalition Karim 2024, ñoom nag génn nañ ci seen tekk tekkaaral, ndaxte depuis nag seen candidat bi nga xamante ne ni dañ ko mujjee daal di recalé ci élection yi ñu jëm. Tey def nañ ab point de presse bu nga xamante ne ni ñoom la ñuy wax daal mooy que ni jamono ji Karim mi ñu doon déglu te waxagul. Karim moom fi mu toll nii def na sax ab post boo xamante ne nii nee na li mu gis ci agitation ci campagne bi, nee na tendance yi muy faral di gis jamono ji mooy que ne rek c'est net que ni deuxième tour dina am. Ñoom nag ñu daal di taxaw ne ñaari camp yi rek la ñu gis ni moom moo fi nekk, muy Diomaye 2024 ak ki nga xamante ne ni moo ci Amadou Ba. Ñoom nag lañ ca wax yëkkati ko ci ay kàddu, wax nañ itam kan lañu fas yéene àndal ci la élection. Ñu dem déglu ko te dellusi.
Président, suñu candidat ki, suñu leader bi ñu yaakaar, buy yaakaaru PDS ñëwuloon, te loolu sooxe tax na liggéey bi gën a sooxe. Loolu nag moo tax tey ñu gis ne démb génnaat na wane benn ci benn xibaar tweet ne moom lim gis mooy jàppaleegul kenn, mi ngi waxtaan ak ñëpp. Te loolu bañ ko jàngatee daal, dañ jàpp ne daf ñuy war a daf ñuy fàtt am na ñuy fàttali 2019. 2019 dañ fi nekk ñuy wax ñu neen boycotté, te loolu muy PDS nekk parti bu mag, parti boo xam ni lim liggéey Sénégal jàpp naa ne warul naax saay. Ñun ñu nekk ay jeunes yoo xam ni depuis 2012 ñu ngi ci parti bi. Abdoulaye Wade ba mu fi nekk, ñun mosuñu nekk ministre, mosuñu nekk dara, mais depuis 2012 ñu ngi xeex ci parti bi. Buñ toogee ba tey ne dañuy war a seetaan tey duñ bokk ci élection yi, dafay rey parti bi. Loolu nag moo tax ñun ñëpp ñu taxaw nekk benn, gis ay responsables yoo xam ni le plus de 25 fédérations yoo xam ni d'accord nañ ci li ñuy wax, ak ay 15 députés yoo xam ne ànd na ñun pour ñu ñëpp ñu daje nekk benn pour xool tey Sénégal fi mu toll, ban candidat moo gën a baax ci Sénégal. Sénégal nag boo ko doon tey, boo doon résumé situation bi, ñaari candidat ñoo nekk en face. Benn bi mooy Bassirou Diomaye Faye, coalition Diomaye président, ak beneen coalition Amadou Ba. Suñu jàngat ak suñu li ñuy xalaat ak suñu xam-xam ci politique ak PDS ni mu yàgg ci gérer état, gis nañ ne candidat Diomaye Faye amul expérience, xamul fu mu jëmee réew mi. Beneen côté bi aussi gis nañ ne Amadou Ba am na expérience te am na dal. Waaye nag fàttewuñ ñu président Macky Sall li mu def ci réew mi, am na loo xam ne def na ci lu baax, waaye fàttewuñ recul démocratique yoo xam ne def na ko ci réew mi, recul yoo xam ni ñun PDS ba depuis 12 at ñu ngi koy xeex. Loolu mënuñ ko fàtte. Waaye nag loolu terewuñ tey ñi xam ne choix Amadou Ba dafa nekk, war a nekk choix boo xam ni raison la, warul nekk choix boo xam ni suñu xol lañu jiital, mais suñu xel lañu jiital. Xel bi nag mooy l'intérêt Sénégal. Intérêt Sénégal tey mooy ñun ñëpp ñu ànd jàppale Amadou Ba mu gagné pour réew mi tegaat ci jàmm, jël ci dal. Parti démocratique sénégalais yàgg na def lu mel noonu. Donc suñu mébét mooy parti démocratique li mu doon def démb ak barki démb, ñu defaat ko tey. Te président Karim Wade, bu ngeen di fàttaliku, defoon na benn tweet le 21 janvier di wax de toutes les façons on va participer à ces élections d'une manière ou d'une autre. Donc ñun dañuy continuer ci xel moom rek, war na ñun mënuñu toog bañ a bokk ci élection yi. Loolu la ñuy woote, di lancer un appel à moom ci président Karim Wade, di lancer un appel au président du groupe parlementaire Mamadou Lamine Thiam, di lancer un appel à tous les députés, tous les responsables fédération yëpp, ñu dajee nekk benn, bañ a tasaaroo, parce que tasaaroo amul njëriñ ci ñun. Njëriñ bi moo ñu daje ñun ñëpp nekk benn, ànd ak la coalition Amadou Ba pour ñu gagner élection au premier tour. Bu ko defee ñu mën a redresser Sénégal, parce que Sénégal tey jàmm la laaj, Sénégal stabilité la laaj, parce que xam ngeen ne dans quelques mois dañuy dugg ci benn période boo xam ne dañuy pré.
Ne ñaari camp yi nga xamante ne ni gis nañ ko, Omar Gueye, muy Amadou Ba ak kii di Diomaye président, nee nañ gis nañ taxawaay bi nga xam ne coalition Diomaye am na ko, mais bu ñu seetee ba seetantal ko rek mooy que ni ñoom amuñu expérience ci politique, moo tax mënuñu ànd ak ñi nga xamante ne ni ñoo di waa coalition Diomaye président. Nee nañ nag Amadou Ba moom mooy peut-être profil bu baax bi, moo tax ñu taxaw daal di wax ne ñoom la ñu fas yéene gunge ci li nga xamante ne ni moo di élection yi. Ñu nemmeeku itam kii di Abdou Bara Dolly, moom itam ci suba, xaw ma démb, def na daal di xamal moom itamit kii di Amadou Ba lay jàppale. Mais ba léegi nii gisaguñu Karim wala coalition bi yëpp ñu daal di taxaw méngoo ci benn wax, muy que ni fii la ñuy taxawee. Mais dispersion bi nga xamante ne ni nemmeeku nañ ko ci boobule coalition, moom moo xëy tey nekk actualité, Omar Bun Khattab.
Waaw, xam nga tey jii seede li naan diw matul seede ci man. PDS mënatul seede ci élection yi, matatul seede, parce que daa am ñu mu ci doxalee, parce que moom bu sañoon du am, maanaam bu sañoon jamono yi leneen lay wax, reporté nañ élection yi, Karim bokk.
Li naan ude lu mu wax ci bëyu feebar rek ñu ne der ba la bëgg. Tey jii PDS position bi gën a jub ci ñoom pour man politiquement mooy ñu bañ a joxe mot d'ordre. Ñu xool léegi pouvoir bi kan moo koy jël, après ñu xool ban taxawaay la ñuy am pour ëllëg ci wàllu politique. Parce que tey jii bu dee ne Diomaye moo gagné, dina am reconfiguration politique. Parce que man dama jàpp ni APR bi mooy seen sànni tàcc tëdd na nga ak semi neex benn naqari benn. Bu dee Amadou Ba gañewul, pour man APR du amati. Man loolu laa gëm. Parce que dafa am lu fi jaar loo xam ne tey jii te parti bu nu organisé wul la, amul structure, amul dara. Léegi nag bu dee PDS loo ci mën a bañ ak jafe-jafe yu ñu dund yëpp, parti bu am structure la moo tax muy dund ba tey. Naam sax amul sax ku ko jiite parce que Karim yi fi ne kenn gisu ko. Pour man danoo waroon préparer seen bopp pour après élection ñoom ñu nekk une nouvelle opposition boo xam ne même bu fi Diomaye nekkee, parce que pouvoir boo gis day soxla opposition ci kanam. Te PDS ni ñuy doxee nii, bu dee danoo continuer ci logique boobu, ëllëg mun na gën ci ñoom mooy pouvoir bi fi nar a nekk ëllëg ñoom ñu doon sa opposition. Surtout que am nañ doole ci assemblée bi, am nañ ay maire, mais lu wolof yi leen naan ki naaw say dunq duru fa nga jëm moo soriwul. Ñoom nag pour man foofu mooy seen problème waa PDS. Parce que jamono ji naan Karim waxul ni diw la fara wala far, day seetaan def ay commentaire am. Man commentaire yooyu du ma ci dikk quoi, parce que mënul nekk fële bëgguñu gën a xam lan mooy xew fii, dina sondagel ay émission naan ay élection ay deuxième tour ak yooyu. Moom il ne maîtrise pas le terrain te gëj na fi aussi. Kon moom tey jii du moom moo ñu wax élection yi fan lay mujj ak kan mooy dem premier tour ak deuxième tour. Mais problème mu PDS mooy Karim dafa sori, mais dafa mel xamul lu xew. Li naan bokk cool te xamul lu ko waral. Bu nee la te fédération PDS bu Goudomp dem, maa ngi koy gis ci YouTube bi, nga gis bu njum, maanaam base PDS, mais ñi ngi def seen choix.
Nañu tasaaroo kay.
Ñii dem nañ ci Jomaay, mooy Goudomp ak Njum bu ma juumul. Ñii am na ñu ma dégg suba ñu ne ci Idrissa Seck, am na ci ñoo xam ne tey jii danoo jàpp ne Amadou Ba la. Léegi Karim Wade bu toogee fee ne amul choix, amul choix, mais base PDS ñoom ñi ngi am seen choix. Te lii bu dakkul, damay ragal ni tamit mun na doon conséquence ci PDS boo xam ne tey jii bu Karim ñibbisee du fekk parti. Waaw, parce que tey jii ñi ànd ak Amadou Ba, bu Amadou Ba faloo dañuy rangé wu ji. Ñi ànd ak coalition Diomaye, bu Diomaye faloo dañuy rangé wu ji. Yàgg naa ko di wax fii, PDS maanaam dañuy dem, maanaam mënoo gunge koo xamul fu mu jëm. Danoo xamul Karim Wade fan la jëm réellement, surtout que ñuy laaj choix wu PDS fan la, ñu ne nan xaar Abdoulaye Wade quoi. Ak fi PDS toll, yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne tey jii les militants du PDS nekk à la base, man dama gëm ni ñu gore la, ñu mën a muñ lan. Parce que PDS tey jii ñu fa jóge bari nan, punkal yi fa nekkoon yëpp dem nan, mais am na ci tey ñoo xam ne ay galo comme ni nga koy waxee, ay ñoom Bassirou Mbacké Diatta ak ñeneen ak Ndiaga bi dëkk Thiès, ñu ngi gore di li PDS. Mais il est temps que ñoom ñu organiser wu, soit Karim ñëw jiite leen, ñu constituer beneen opposition ci nguur gi fi war a ñëw, wala bu dee Karim ñëwul, ñoom ñu xool nan lay utee beneen njiit ci PDS. Bu dee mun ñu génn PDS, bu dee yooyu yëpp amul nag, ñu xool kan la ñuy jàppale ci élection yi pour mën a continuer seen carrière politique.
D'accord.
Mais bu ñu deful nag, Karim dina dee rayaale leen, man loolu laa gëm.
Sooy bu nemmeeku nga dispersion bi nga xamante ne ni am na ci camp wu PDS bi, surtout nag ñi nga xam ne dañu xëy tey muy ndaw ñi ne Amadou Ba la ñuy àndal. Yow tey ban appréciation ngay def ginnaaw bi ñu ne lu weesu Amadou Ba moom la ñu giñoon ne moom moo corrompre ñi nga xam ne ñoo di juge ngir seen candidat bi mën a bañ a bokk ci élection yi? Tey ñoom daanaka ñi ci ëpp daw nañu rejoindre ki nga xamante ne ni moom lañ doon ci leen mel.
Waaw, jërëjëf ma jigéen. Xam nga da nga tudd ay ndaw ñoo xam ni amaana man xaw ma leen, yow it xamoo leen, te sénégalais ñi leen xam bariwul. Te ñaare nag Amadou li mu bëgg jàpp naa ni jaral na ko. Jaral na ko mooy ku mu gis ne war nga ko mën a jàppale ba mu jot pouvoir bi, bu dee dafay génne as lëf ci gafakaam jox la, dana ko def pour sawar loola. Danaa gis politicien di doxee noonu. Ndaw ñooñu nag mën naa am ñi dàqi seen wërsëg, ndax bu waa ji nërmeloot kenn xamu leen. Loolu moo waral boo gisee parti bi ni décidé gun ci sama xalaat ak li ma jàngat mooy dañoo nekk ñu ñu xam. Xam nga ku mel ni tey Galotaal ak ñeneen ñi ñu xam ci biir ak ñoom Waré Sarr ba léegi jëlaguñ position parce que dañ leen a xam. Mais ndaw ñi ni dañuy dem ci Amadou, ñan la, yan ndaw la, fu ñu ndawee,
Nee nañ depuis 2012
lu ñu tekki ci parti bi, waaw, lu ñuy tekki ci parti bi, est-ce que xam nañu leen? Est-ce que du ay ndaw yu gis waa ji di joxe ñu bëgg a bokk ci gâteau bi jël seen wàll? Su daanoot kenn xamu leen, bu leen neexee bu ëllëgee mën nañoo dem fu leen neex. Yooyu ab jàngat laa ci am. Cheikh Abdou Bara Dolly nag, man dama jàpp ne ak demam dafa ñëg Mbàkke Bàlla. Man xam naa ni dafa ñëg, mais gëm naa ni lim doon wax ci conférence de presse bi nekkul ci xolam. Waaw, man loolu laa gëm, ndax dama gis ni ci ay waxam.
Xam nga jëm woo ay nitam toog.
Non, xam nga lu tax fi ma ko teg? Dafa am benn waay boo xam ne démb bi sëñ Baara waxee, dama ne woon su ma xëyee de man comme nee na lii la wax ci Amadou Ba, sëriñ bi Mbàkke bu yàggul mooy sama sëriñ, ma topp ci ginnaawam, bokk ci ñi nga xam ne nee naa moom laa yaakaar ëllëg. Léegi nag su fekkee daf ni ma woon ñii fi nekk nii dañuy yàq réew mi, Amadou Ba munta yor réew mi, ñii ku leen fi jëlewul réew mi du baax, man dinaa leen fi jële même bu ma falwul ma teg fi keneen. Moom Mbàkke Bàlla loolu la ñu waxoon mooy suñu sëriñ. Ma bëggoon koo defar rek li Alxuraan wax ni day leen fàttali fa zakir fay ne zikra. Ma bëggoon koo jëlal waxam jooju ni ko kan Mbàkke kii nga naan moo fi gën, dina dugal lii Touba, dafa bëgg sëñ Touba. Démb yaa ni ma woon dañ leen fiy jëlee parce que dañoo tële, mënuñu. Léegi nag Ousmane Sonko mi mu doon dox ay tànk jéego naan dana ko génneeg dana dox ay tànk jéego bañ kii ñu fal leen ndax nangam sangam. Tey bu wëlbatikoo ni ma kooku ki mu àndal ma bugg ko, kon damay jàpp ni dafa ñëg, dafa ñëg rek. Mais dem gi man gëm naa ni mën naa am sax jour vote mën naa votel waa Sonko yi moom ci boppam. Sama gëm-gëm la. Waaw, loolu mën naa ne nit mën naa wax te fekk du loolu la gëm. Man sama gëm-gëm la loolu. Man dama gëm ne sëñ Abdou Bara Dolly dafa ñëkk.
Nee na waa ji
Mais Yàlla xam na ni non, li mu nekkoon ci xolam waxoon na ma ko. Man daf ma waxoon ba pare ni ma kan mooy Amadou Ba ak kan mooy président Macky Sall mi mu àndal.
Parce que dañ ko sonkorisé après
Ni ma nit ñi baaxuñ ci réew mi, fii ak jógewuñ ci bopp réew mi, réew mi di jóge ci fitna. Moom Mbàkke Balla moo ma ko wax. Waxam jooju naroon naa ko génne tey, daa am ku ni ma daal bàyyil sëñ bi Mbàkke kilifa la bu ko kii, mais dama ko naroon a fàttali.
Ëpp naa
Muy benn. Ñaareel bi mooy fi may sama dernier point bi fi may tëjee.
Waaw.
Amadou Ba mënta gagné élection yi premier tour.
Ah.
Fi ma ko teg nag mooy Amadou du Macky, te président Macky Sall 2019 ak léegi ñaata at la? Du 7 ans?
5 ans.
Ah, 5 ans.
5 ans.
Moo jiitu woon la ñuy wax 2019. Idrissa Seck topp ci.
Sonko.
Ousmane Sonko topp ci. Te Sonko li mu amaat ci 5 at yi ci électorat, président Macky Sall amu ko. Te Sonko moo jëloon troisième. Président Macky Sall li mu fi ñàkkaat ci ginnaawam kenn xamul lu mu toll ci ay nit yu ko bàyyi, muy benn. Ñaareel bi nga dugg ci parti ñi àndoon ak moom ñu ci baree baree bari rocceeku nañ dem uti seen parti, muy ñaar. Ñetteel bi mooy ñi nekk ci biir parti te frustré dafa bari. Muy ñoo xam ni ay camp yu bëree bëri la yu buddee ko ci biir coalition boobu. Léegi nan ngay ma mën a gëmalee Amadou Ba mi ñëw te amul base politique? Xam nga tey Anta Babacar Ngom am na base politique, Ousmane Sonko am na ko, ah, Aly Ngouille am na ko.
Léegi lu tax nga bëgg ko nangul Anta?
Non. Non, daa am lu ma la, non, daa am lu ma la bëgg a wax rek. Base politique laa wax.
Waaw.
Amadou Ba bokkul ci ñi am base politique. Comme tey Ousmane Sonko, xam nga am na base politique, Ousmane Sonko am na ko. Boo demee Ziguinchor moo ko moom, nga dem Aly Ngouille Linguère, nga dem keneen ak keneen. Mais tey Amadou Ba, su ma la waxoon ne la fan mooy base politique am, loo may wax?
Parcelle.
Parcelle moo fa gagné.
A Djamil Sané.
Non, xaaral, non, base politique moom sa xam nga lan mooy base? Maanaam fii yaa ko moom, ku la fa fekk nga duma ko.
Ah mais nee na moom foofu fii fam la.
Non. Non, Amadou Ba ma jigéen.
Waaw.
Même bu PDS Karim Wade defoon déclaration tey daal ni ñun ñëpp PDS nañu ànd, joxe naa ndigal nañu woteel Amadou Ba. Wallahi man sama gëm-gëm mooy Amadou Ba mënut a gagné premier tour.
D'accord.
Mënuma, du ma wax nag du jàll moom, mais mënul gagné premier tour.
Soukeyna.
Moom war a moom commerçant yi.
Waaw.
Ça ñoom jeunes yi, li ñu mujj, li ma gën a dégg ci seen kàddu gi sax ñu jeexalee ko mooy que ne li ñu nemmeeku tekk tekkaalu Karim bi mooy daa mel ni la ñu defoon 2019 ci élection yi ñu génnoon présidentielle yooyu mooy boycotté la gën a nduru, moo tax ñoom tamit ñu teel a jël seeni ay responsabilité wax fi ñu nar a situé woon.
Waaw, PDS de fer gu dagg la, fer yi fu ne fer jaar, fer gu dagg la rek. Waaw, fi mu toll nii moom fu ne la fer jaar, ñii fer yi jaar nañ fee, fer yi jaar fee, fer yooyu jaar fee, fi mu toll nii noonu la def quoi.
Moo gën jabar bi.
Maanaam loolu mooy li nga xam ni mooy li am. Waaw, léegi nag bon, booy dañuy nandite. Waaw, dañuy waaw, xam nga ni jomaay du joxe dara, boo demut am loo yóbbaale doo fa am dara. Donc buñ tegee jomaay ku jut, waaw, mais xam nga booy yi laa la wax, nandite la ñuy def, booy yi dañuy def nandite, comprendre. Bu dee mag ñi mën nga wax ne amoon nañ kóllëre ak PDS moo tax ñu toog, waaye booy yi nee nañ 2012 xam nga nit ñi dafa am lu ñu doon dundee yaakaar rek ñooñu.
Te ñan lañ?
Xam nga dundee yaakaar rek parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon xaar Karim ñëw.
Bu Karim ñëwee financé affaire yi, affaire yi dox. Léegi bu ñu toogee xaar Karim ñëwut, donc dañ koy lijjanti. Booy dañ naan bon, korité yaa ngi ñëw, affaire yaa ngi kii, ñu ngi ci koor gi, il faut lijjanti def kii, xam nga affaire yi cool na, nañ ko wékk Amadou rek.
Mbir yi daa cóol.
Waaw, Basir moom du waxe dara.
Bachir du joxe.
Waaw, ñoom moom.
Amadou moom gàtt gàtt nga mën a am ginaaru kori ak yooyu.
Ay laaji ku la bàyyi nga wax ne loolu rek moo leen fa yóbbu nag.
Waaw, mën a jënd mburu, mën a sañse wëndeelu. Booy ay naan tëleen dañuy xool nu ñu tojee seen bopp jinax jinax rek.
Joxe ndewenal.
Xam nga fan yi moom xam naa boo defu ndànk danañ ndogu ndogu yu riis booy yooyu. Waaw, diggante fii ak kii bi loolu la rek. Naan di moom booy dañoo dem fenn, booy dañuy encaissé daal di toog jàpp seen jàmbur.
Wér laa jël Cheikh Bara campagne yombul de.
Mës naa ko def ba kii, mës naa fekkee deuxième tour.
Campagne daa métti day tas.
Deuxième tour, président Macky Sall ak Ablaye Wade. Dem ndeysaan seeti benn kilifa ñoo xamante ni ñoo xam ne mi ngi bokkoon ci nguuru Ablaye Wade. Mu ne ma noo gisee élection yi kii deuxième tour yi, noo ko gisee?
Deuxième tour.
Ma ne ko deuxième tour yi de, ah man de wax dëgg fa Yàlla li ma gis Macky Sall day gagné, parce que man ku gis ku leen di kuy woteel PDS sax gisuma ko, kuy woteel Ablaye Wade. Ma ne ko ah pour ma gis ko problème la. Mu ne ma ah waaw, mu ne pourtant ñi fi jóge léegi boobu billaay ay délégation duggoon nañ. Mu ne ma ñi fi jóge léegi nee nañ ma waa ji danañ ko gaañ.
Déedéet kay.
Ma ne ko ah wallaay billaay man kay ma ne xam naa moom kay xam naa ne mi ngi may seet ah.
Te dañoo jébbalu si woon. Ñooñ dañoo jébbalu si woon.
Waa ñooñ dañoo ñëw ne ko mu naan ma ay délégation ñooy ñëw entre deux tours yi, comprendre nga? Mais ñooñ dañuy wax rek pour encaisser. Ma ne ko ah man de loolu de bu amee dana ma jaaxal. Moo tax bi élection yi jeexee Macky gagné, mu ne ma visionnaire. Ma ne ko ah mu ne ma yow visionnaire nga. Wala ko déet, man kay visé wu ma dara, li ci mbedd mi rek laa damaa xam ni lii mooy li am. Donc nga gis ni pareen saa yi ñoom dañuy nelaw ah, da ngay duñu xam dëgg-dëgg li xew. Waaw, parce que kooku man fu mu tolloon ba yaakaar ni Ablaye Wade dina gagné, man moo ma jaaxaloon wax dëgg fa Yàlla. Tey ba ma ko waxee loolu it rusuma ci, parce que ba yëf yi amee it gis na ni li ma wax dëgg la, am na. Te tamit loolu mooy li nga xamante ni bi mooy, mais ña doon ñëw xaalis rek lañ doon wut. Waaw, xaalis rek lañ doon wut, dañ doon wut pour wax ko lu ko neex, bu ko defee moom mu dégg lu ko neex jox leen dara ñu dem.
Élection de traite la woon.
Maanaam noonu la kii doon def, maanaam rag ba nekk foofu, maanaam da ngay defee ne lii mooy Sénégal. Maanaam nit ñi ñëw ànd ak kii naan la ñun ñoo booy nii lañuy def, yor ay papier, ñun ñooy délégation lii naan na le kërëb kërëb koñ ba mokk na. Loolu yëpp ñu ngi wax pour encaisser rek lu bari. Waaw, léegi nag booy ba tey nag bu amee booy yoo xamante ne bii ñi ngi daw xaalis, faale wuñu ko, faale wuñu yooyu, ñoom jaral na leen yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di am fu ñuy def. Ba tey am na yeneen booy yoo xamante ne bi moom dañuy bëgg di toog muy dox di lijjanti affaire yi.
Léegi par rapport ak li Karim wax, ñu jeexalee foofu, mu ni tendance yi dañuy wane nee na réflexion bi day continuer, est-ce que peut-être du xaar deuxième tour yi pour mu mën a situé wu?
Waaw, Karim xamul dara ci ay élection. Yaa ngi dégg, mun xamul dara ci ay élection. Waaye dama ne xamul dara ci élection. Yaa ngi dégg, moom Karim Wade xamul ci dara. Bu xamoon dara ci ay élection dana nekk candidat. Ñàkk xam dara ci ay élection moo tax nekkut candidat. Maîtriser wut yëf yi. Toog fee mu toog naan lii ak laa deuxième tour rek, moom na arrêté yooyu muy def. Waaw, na ko arrêté quoi.
Ah,
Xamut ci élection wax dëgg fa Yàlla dara.
d'accord.
Moom tey PDS am na ñoo xam ni parce que yaa ngi nii lim nga fi sànq ñoom Gallo Tall ak et cetera.
Waaw.
PDS am na ñoo xam ni dañoo gëm PDS.
Si.
Comprendre nga? Ñooñu mérité wuñu lii mu leen teg.
Vraiment.
Man damay xalaat Bassirou Mbacké Diatta
Yam am na ñoo xam ne ay PDS lañ yu gëm Ablaye Wade, gëm ko quoi, loolu am na.
opposant ak bañ ci la ñàkkee liggéeyam ak yëpp.
Mais lii Karim teg leen da lay wóor ne la naqari na leen.
Wallaay.
Parce que bu démb doon parce que lii man jàpp ma ni kenn ko teg Karim ku dul boppam.
Jeex na.
Si.
Parce que lii waroon na ko lijjanti bu yàgg, mais toog fële nit ñi nekk fi di rey seen bopp di ñafe, yow nga toog naan leen dinaa ñëw tey suba ëllëg ginnaaw suba, ñuy dëkk di joxe ay information dara nekku ci.
Promesse yu dul jeex.
Fin kii nga mujj di bind nii di wax naan élection yaakaar naa ni day am deuxième tour ak ay lim ci yaakaar intérêt kii parce que tamit bon sacrifié na gars yi quand même
Deuxième tour lay doon. Jeex na Alaaji.
D'accord, mooy yaakaar, mooy loolu la olof di wax naan mooy yaakaar gu tas.
jaaduwut quand même.
Xam naa lii moom doy na waar. Mais bon, su kay na lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour. Jox leen dig daje altine ak jàmm ak beneen actualité. Peut-être bu boobaa mu nekk li ñuy kan mooy nekk, kan moo gagné élection yi, incha allahu rabbi.
Président incha Allah rabbi. Allez, jërëjëf, jërëjëf madame Dieng Sala.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.